A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Barke Cheikh Xadim. Maanaam bokk na ci majalis, maanaam dañ ko war na yeesalaat njàngalin wi. Nañ indi rek benn tum naa lu ñuy wax daal ñu njumte mën naa am. Mooy tey taxliilul asaabi ca tasawudu du sixaar, taxliilul asaabi. Gaa yi di ko firee xalil baaraam yi. Xalil ci du wolof, du arab. Léegi kon kii dégg léegi lu muy dégg, lu muy xam. Taxlil, xam nga xilaalal ayaam, xilaalal ayaam, xilaalal ayaam kasa kasa. Xilaala mooy diggante. Kon diggale la, diggale. Bu soo defee nii say baaraam, lii mooy taxlil. Ndox mi laal ci laal na fépp. Maanaam nga xamante ne kon loolu kon ñumte amoon na ci baat boobu. Alxada wal xadar. Alxada ñaar yuñ boole la. Ñaar yuñ boole la, ñaari baat la yuñ boole yoo xam ne li ñuy, maanaam yi ñuy joxe bokkut, waaye dafa lënkaloo. Alxadaru mooy Yàlla bind na Moustapha Diop ak ko kii ne ko nag yow day élément yi ma composé sa yaram mën na fee am 100 at. Léegi nag Moustapha Diop génn oto laal ko, teel lu mu ne këpp, yaram wi yàqu, ruu gi yaram wi attanatu ko. Léegi su soobaa yatawaffal anfusa xiina mawtiha. Taw fee ñu ne mooy dañ koy tënkal, dañ koy lemal dundam nga. Lem ngoo xam ne seconde yooyu atam yi, 100 at yëpp dugg nañu. Dam ju comme ni nga xamante ne carte mémoire bi ni ñu koy dam joo ba nga xamante ne lu bari dana ci xaj te xaju ci woon. Léegi gi nag loola jamono jooju suñu borom di jël ruuka te 100 at yi moom matul ci saayir si, ci li leen ki gis. Loola mooy alqadaau, dogal ba. Xam ne wolof dogal mooy dog, dog la. Xaraar bi ñëw xaasim dog ne man kat maa waxoon lee waaye nangam. Kon alxadaru mooy li Yàlla may nit ki possibilité mu man koo am. Waaye du ne nag dana ko am. Ndax su ne force dana ko am, kon léegi buur amut. Buur am kattanam sañ a faalu li ma yurit. Moo tax léeg-léeg mu ne 100 kat laa la mayoon élément yii. Moo tax fi toll li tax saytu sa wér, saytu sa nangam. Lu tax moo am solo mooy élément yi suñu Boroom def ci yow ngir nga mën a am 100 at, élément yooyu bu yàqoo da nga fiy jóge de. Te su boobaa it doo am aw lay ci suñu Borom. Suñu Borom ne la man kat dama taxañoon ci sa dund, taxañ. Te taw fal anfusa xiina na mawtihaa. Kon léegi alxadaru mooy li Yàlla ne la mën nga ko fee am. Alal ak wërsëg ak dund ak lépp mën nga ko fee am. Loolu mooy xadar, liñ la nattaleel. Alxadaru mooy nattale. Alxadaa u nag mooy ca cëppaandaw ja la am. La am. Moo xam 100 yi la suñu Borom nattaloon am nga ko wala amoo ko. Loolee la am booba mooy alxadaa u. Dog, dogal. Dog nañ ko. Xalaat bi léegi mooy 100 at da nga war na am, waaye nag yaram wi attanu turu gi. Kon léegi nag taxañal naa la ko. Kon léegi alxadaa u kon mooy li am léegi. Kon léegi yow nit ki mën naa bëgg lu nekk am ko, wut lu ne am ko. Maanaam li muy bëgg a am, bëgg a doon Sëñ Tuubaa, bëgg a doon am yonent bi, misaal, bëgg a doon ku baax ku nekk ci misaal, loola mooy alxadar. May na la ko. Waaye alxadaa u nag mooy la kat yoon sallallahu alayhi wasallam moom doo ko doon, ndax moom ab nabi yu la, mursal, te nabi mursal jeex na. Kooku kon xadaa la. Ci léegi dama bëgg am milliard. Ñu la am nga possibilité am ko. Ngay dox ba ci yàgg, waaye nag nga tourné ab tournant boo xam ne ku fa dugg dootoo fa génn, te kon doo am milliard. Dogal ba ñëw ne kon yow kat tey nag moom doo am milliard. Kon léegi xadaa mooy li am ci saasa. Xadar nag mooy li nga xam ne mën naa am.
Mën naa am.
Xam ne xadaa mooy dooley buur bi. Lu ko neex def. Xadar nag mooy lim la mayoon démb. Loolu la ñu fi su fekkee dañuy am ñoo xam ne dañuy mën a jàngat ci lawxul xadar. Wala ñu tuddee ilmul xadar. Si Mbàkke Buso am na doom joo xam ne ni fàtte naa tur wa, su masaa di tudd doom, su ko tiimee day tari dundam, tari ko.
Dana dangam aw fii ba faatu.
La ilaha.
Nga xam ne moom ci ilmul xadar ci lay jànge loola. Waaye nag loola mooy maa yumkinu wuquuhu, maa yumkinu wuquuhu, waaye du maa yajibu. Maa yajibu nag mooy alxadar almaqdiyu huwa alwaajibu. Kon yaa ngi ci tënk.
Barakallah.
Waaw, léegi ci misaal ba tey dañu naan comme ñu ne bu dee jàngale faayil ci naxu, dañu naan mooy ki nga xam ne moo jëf jëm ci. Waaye léegi su ne maata diw sàngam, loolu maanaam comme diw sàngam mën naa nekk faayil.
Waaw.
Moom defut, moom dañ ko rey, day mel ne.
Sëñ kii sëñ Moussa Lo Abdourahmane, sëñ Moussa, sëñ Abdourahmane Lo nee na ma sëñ mat dem ni mu daa jàngalee faayil moo ko jàngal naxwu, daan alfaayilu ki aji jëf ji, ki jëf-jëf ji ginnaaw Yàlla.
Ki jëf jëf ji ginnaaw Yàlla.
La Alfaayil.
Wal faayil.
Barakallah, alhamdulilahi rabbil alamin. Cheikh Moustapha Diop Kokki moo doon leeral leen na ci njàngat majalis ak ay changement yi ci war a amaat. Jërëjëf Cheikh Moustapha Diop al Kokki, ndeysaan, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Borom xam-xam lool sax, di jàmbaar, di ko xam ne bu leeralee rek mu leer nañ. Xam naa ñu jël ko rek ngir tasaare ko mbokk yi ñëpp bokk ko. Jërëjëf, mu doon tey jii tolloog mardi le 4 novembre, le 4 décembre 2018. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Baax baax, xam naa fi ñuy laajal mooy diggante firqa ñaari fariq yu am diggante xadariya ak jabariya. Comme kii wax ne maam doomu aadama ji moom lépp lu mu def rek Yàllaa ko dogal ci moom, amu ci suwaa. Am ñu ne déedéet, maam doomu aadama ji lépp lu mu def rek moom suwaa boppam lay doon. Ñoom seen ñaari wax yooyu luñ leen di kii.
Maanaam ñoom ñëpp jabariya xadar yi, ñoom ñëpp am nañ cislaay ci Alxuraan. Xam nga yëf yi buur la buur. Maanaam fi ñu toll noonu si manaar sama maam dara ci cox naan ku sant Yàlla, ah xanaa kon de li muy xaar tax li muy xaxaar. Tu na wax ji maanaam lépp Yàlla dane li man shaa minkum ay yastaqim, moo Yàlla al ixtiyaar, comme neex jub. Waaye wa ma mu ne nag ci waa tashaa'una illa an sha Allahu rabbul alamin, forcément ku ma neex rek lay doon, du la soob fekk suwuma. Kon firqatul jabriya li mu wax wér na, ixtiyaar yi li mu wax wér na. Kenn ku ne nag ci ñoom, maanaam fi ñu toll yow li may tudd naan alfalsafa hiya aqlanatul waaqi aqlana. Maanaam ñoom fi toll dañoo bëgg a rationaliser dund gi dong, waaye ñëpp xam nañ ne kenn deful dara. Waaye nag ku njaaloo ba noppi ne Yàlla yow ma tax a njaaloo, Yàlla ne waaw waaye mali duma laa yusalu ammaa yaf'al la wax. Tum na wax ji ma Sëñ Tuubaa ca jëwoon bis ko naan damay xaar ba Yàlla gi ne ma ne daalika min alaamatil xislaani nekk ci toor ba noppi ne su ma ci Yàlla génnee. Ma ne foofu nag diggante foofu aljabriya ak al ixtiyaar noonu, sun boom daa jël am xar utul ko buum 5 mètre, takk ko ci bant bi, ne ko nag am nga xorriyatu wëndeelu ci 5 mètre yi, am nga xorriya ci wër ci 5 mètre yi, waaye mënoo ko génn.
Mënoo ko génn.
Aljabriya mooy mënoo ko génn. Léegi nag toolu xorriya googu xorriya masruuta la, masruuta la, maanaam xorriya sa amut. Yow 5 mètre dong dong ci nga mën a wër.
Xorriya muqayyada.
Muqayyada la, waaye si bi amoo déedéet maa sa daa xorriya amut bi. Man maa limité ne fii nga yem, man waxuma ko di xam nga waxuma ne man fii laa yem. Kon xorriya amut. Maanaam moom xoolal fi ñu toll ca Mu'tazila ba ñaan jëf ji jëfi nit, kon Yàlla kon nag léegi nag kon léegi nit ki kon daal moom kon léegi suñu borom mën na ko ca bañ a togg jëf. Maanaam léegi ndax jëf ji wàññee ko bind, maanaam ñoom Mu'tazila dañ ne balaa xoriya am nit ki moo am xoriya def li muy def. Ci wax dëgg de, waaye wax yi moom ci wedd na ko. Ahlu sunna daal ne déet, alkasbu Yàlla bind jëf ji kii kasbu kooku waxu dara bi, waxu dara de, lu mu wax kasbu Yàlla ko teg fii ma jël ko waaw jël gi nag ah kon Yàlla anamu jël gi Yàlla lépp lépp machine bi maanaam ba fi ñu toll ci seen mu kalaam fi toll tey am na beneen bo muskila bu gën a fort mooy asar wala ci wal xayr ci àdduna asarru lu tax mu am fi kaayin déet sarru kat moom xam nga sarru boo xamante ne yu addi ilaa xayrin asma kon ma ngam luy loolu waaw ma ne ci waa ji ne waaw man de kii dafa juddu doon ab yéefar gone gi juddu ba màggat yéefar faatu kee juddu bi mu amee 18 at suñu boom faat ko 15 at. Ñaar ñi tase fa Yàlla kii ne ko waaw man de Yàlla yow yaa ma def ab yéefar ñu ne ko Yàlla ne ko de tum naa dagatan wax dëgg taxut nay dëñe mu daal di ne ci am 15 at ne ko man kat Yàlla yow lu tax nga gàttal sama fan ne ko daa ba nga doon yéefar
La ilaha.
yéefar bi ne ko est-ce que yéefar bi ne ko waaye kon yow lu tax kon gàttaloo sama fan ba dama doon yéefar yooyu maanaam li mu lay wax mooy kat kenn xamut aw lay noonu daal li fi ne daal mooy ay jaam lañ dogal baa ngi am suñ kaw Yàlla dëppoo lañ bëgg amuñu pexe de maanaam kenn fi toll kalam su di liir seen tontu yi amuñ tey dara wéru ci ñëpp kat ndax yow da ngaa bëgg a taqdis Yàlla da nga ko bëgg a taqdis nekkat Yàlla ku tedd la ku ne ko nangam la Yàlla du tooñ ba noppi ne am naa xuriya yi na ab yonent li koy laa yekkoon la si xujjatun ba'da rusul tum naa wax ji luy loolu sax la sim moo tax yooyu fi ñu toll li gën a noppale mooy ba ca dugg.
Ay jaam lañ. Xam naa kon mooy li doon comme kii wa in tusibhum hasanatun yaqulu hazihi min indillah
Barakallah.
Waaw.
wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hazihi min indika qul kullun min indillah ba ci mujj mu ne maa asaabaka fa min indillah wa maa asaabaka fa min nafsika.
Dégg nga wax ji waaye nag foofa contexte wax ji mooy léegi moom maanaam nafiq yaa ko doon wax. Nafiq yi ñoom ànd yonent bi saa su lu metti amee ñu ne ah ñoo de yéen a waaw maanaam yéen seen Yàlla ji kon xoolal da leen a seetaan bu neexee ñu ne ah den noonu la suñ boobu nag ne lépp ci Yàlla la jógee loolu moom dafa am xaddiye boo bu muy ci waxal waaye lépp Yàlla ku Yàlla duma Yàlla duma moo ko neex ku mbaal ma baal léegi nag ko li gën mooy ne ab jàng rek.
Yàlla kumbaal moo la ba la. Barakallah, barakallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Cheikh Moustapha al Karim.
Boobu am na fi am solo tuuti rek doon mu ci lañ koy tëje mooy dama ne suufiyanke yi ñoom ulamal kalaam yi ñoom dañuy wax al ilah problème yi ilah la ñuy wax ñoom ilah bi lu mu war a def ak lu mu war a def. Léegi suufi bi moom toog ci jotaay bi déglu ñaan waaw ilah am na ñu ne lu tax ñu ne bu ilah amutoon nangam du am ñu wax coow ba kii ñu ne waaw ilah nag nag bu amee ba def nag kon moom suñu diggante moom ñu ne ilah nag moom ba noppee bu amee ba noppee nag moonu fi indi ci àdduna ñu ne ah dañoo digal nag ñu def naa ma nangam suufi bi ne waaw lan la leen digal ñu ne ko xanaa jàmm ko suufi bi dañ bëri daw moom rubu bi lay xool rabbu uluhiyya yoom niw ci ndax uluhiyya mënu ko xam laa yaxlamullaaha illallah moom suufi bi li mu soxla mooy kooku ngeen di wax buur boobu lu ma digal ñu ko xanaa dem ci tool ba dem ci tool moom.
La ilaha illa. Barakallah Cheikh Moustapha al Karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, tabarakallah. Ah, si sa njëriñ li dafa xel mënu koo takk di root. Alhamdulilah. Kon ba tey muy waxtaan wax na Cheikh Moussa Diop al Kokki wala def muy waxtaan wu am solo wax dëgg Yàlla di labiré ak di wax ci yoo xam ne lu jamono soxla la.
Waaye jëm ko
Yoo xam ne moom.
Ñu ko doon def tey jii nag tolloog mardi le 4 décembre 2018. Waaw, sëñ Moussa Diop al Kokki, Yàlla na Yàlla sàmm ko te dëgëral ko, ku baax di murit di borom xam-xam lool, ku jàmbaare. Waaw, jaajëf. Alhamdulilahi rabbil alamin.